Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a am habitude di ñu seetaan saa su nekk, ñu ñëwaat ak yéen encore ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy Yaa ngi ci biir. Yaa ngi ci biir na ni ma koy waxee saa su nekk, mooy émission bi nga xamante ni day fekk kenn ku ci nekk sa ruq, mu loqati la, indi la, teg la ci kanamu askan bi, ñii di ci jariñu, ñii di ci gis seen bopp, ñii tamit di ci jëlee loo xamante ni xëy na xamuñu ko woon. Tey nag ñu dalal fii koo xamante ni wax dëgg Yàlla fa tubaarfakàlla macha Allah, li muy liggéey yaakaar naa ne ay clientèle yi nga xam moom lañ fi fekk jox nañ ñu ne ah wax dëgg Yàlla moom mooy yéex koo jot daal, ñoom moom la ñuy regretter, moom la ñuy rëccu, waaye bañ ko jotee ba tey seen aajo luñ fi indi rek suñ borom def na ni saafara na ko. Ay ca ngeen nekk nag fi nga xam moom mooy Feeling Dakar TV, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, moom mooy internetu askan bi, ki leen di wan li nga xam moom ngeen a bëgg. Sëñ bi ñu seet si nag di Sëriñ Abdou Lahad Diop. Sëñ Abdou Lahad Diop moom lañ seet si. Fi mu ñu dalal nag wax dëgg Yàlla dafa am ay dëkkuwaay yu baree bari, ndax moom dafa nekk Thiès, nekk fi nga xamante moom mooy Touba, nekkit fi nga xamante ni moom mooy Ndar. Waaye ci dëkk ca nekk ñoo yëpp, bés bu nekk rek dafa am foo xam ne fa lay nekk. Dañ koy dalal, bàyyi ko mu nuyoo ba pare, bu ko defee ñu soog a jublu ci waxtaan bi. Sëñ Abdou Lahad Diop, nuyu naa la.
Kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Feeling Dakar TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte bu baax ak kontaante ci seet si gi ngeen ñu seet si, di santaat Yàlla bu baax a baax, santaat Serigne Touba mi nga xam ne amuñu ku dul moom, di ñaan ci Yàlla itam lépp loo xam ne si ne waxtaane nañ ko, Yàlla na nekk tawféexi sunu borom, barke Cheikhul Khadim.
Allahumma amin, ci barke Cheikhul Khadim. Comme ni mu ko waxee, may jaajëfal bu baax a baax sama sëriñ boobu di Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy doomu ndeyu Salim Boubacar, di Cheikhu borom 109.com. Kooku dañ koy jaajëfal bu baax, moom xam na, ñun xam nañu, Yàlla xam na. Ay ci sëñ bi, ñu gis ni da ngay faral di nekk fa nga xamante moom mooy Thiès, fële di Thiès nga di fa nekk yan bés?
Waaw, Thiès moom maa ngi fi nekk diggante dimanche ak altine.
Dimanche ak altine.
Dimanche altine bu nekk maa ngi Thiès.
Yan waxtu nga fay faral di nekk?
Waaw, bu 10 heures xasee jot rek, maa ngi fa ba guddi gi, damay liggéey ba mu guddi.
Ñu gis naat ni dafa am feneen foo xamante ne nii da nga fay nekk muy Touba. Yan bés ngay nekk ca Touba?
Touba moom chaque ajjuma ak samedi maa ngi Touba.
Chaque ajjuma ak samedi yaa ngi Touba. Noté leen ko, ndax li muy wax dafa am solo, ndax kenn ku ci nekk boo ko soxlawee, boo ko fekkul Thiès da nga koy fekk Touba, wala nga fekk ko fële nga xam ne moom mooy Ndar. Fële di Ndar nga dafa nekk yan bés?
Waaw, Ndar moom chaque àllarba maa ngi foofu.
Chaque àllarba.
Waaw, àllarba bu nekk ak alxames maa ngi Ndar.
Chaque àllarba ak alxames.
Maa ngi Ndar.
Yaa ngi Ndar. Est-ce que mën nga wax quartier bi ngay nekk ca Ndar pour ñi nga xamante ñoom ñoo ko xamul?
Waaw, Ndar maa ngi nekk Angaltal. Marché Anta Gaye, première doo daanu bi rek. Am na atelier bu nekk ci kanam bu ñuy wax atelier Lam. Boo taxawee ci buntu atelier bi, boo xoolee yaa ngi jàkkaarloo benn immeuble bu jaune. Maa ngi ci quatrième bi. Waaw, foofu mooy sama kër, foofu laa nekk.
Foofu mooy këram ca foofu ca Ndar. Damaa bëgg ngeen jàpp bu baax a baax li ñuy wax, ndax lu ñu wax duñ ci delluwaat, parce que tey ki ñu seet si du n'importe qui. Sëñ bi, am loo xamante ni nii dafa yéeme, doy waar loolu. Ñu gis ni dafa am suñu borom loo xam dafa la koo may. Ci sa biiri wax nga ne dangaa doon li nga xam ne moom nga nekkee tey, muy ñaan gi ngay def, da nga koo doon.
Waaw, dama wax ne ñaan dama ko doon ci sama ay waajur. Waaye itam dama ko jàng, gëstu ko ci nag ci yenn ci réew yu wuute nag. Génn naa fu nekk dem gëstu ci xam-xam. Damay wax ne sama waajur ci laa jële xam-xam bi, waaye maa ko ci man, ndax li ma ci man mënu ko ci, te li ma ci def daawu ko ci def.
Lu tax nga
moom pay mayug sunu borom la, ndax dama jël li nekk ci moom ak li nga xam ne dama ko gëstu feneen. Moo tax ma ne la maa ko ci man.
Yaa ko ci mën boobu bu au fait kii la laaj, déggin la laaj, parce que bu fekkente ni suñ borom dafa dogal nga doon nekk ci sa waajur, wëlbatiku ne maa ko mën, kon fa nga teg sa loxo foofu wóor na.
Fu wér, ndax dama dem ba mu yàgg mu ne ma bàyyil àll bi nga nekk nga ñëw nekk si ak man ci kër gi, bàyyil fi nga nekk nga ñëw nekk si ak man ci kër gi. Ma ne ko loolu maanaam sama teggin mayu ma ma jógee dëkk ñëw fekk si yow ci kër gi di defandoo ak yow li ngay jëf. Boobu mi ngi ñaan te mi ngi dund. Kon ñaari kuy mënuñoo bokk menn mbalka. Kon faw kuy mi day naan ba génn, beneen kuy bi yees dikk door a naan, waaye duñ bokk mbalka. Looloo sababu nanguwuma woon a toog ci kër gi. Ba fii ma waxee yow nii sax, sama kër Touba toogaguma fa, muy sama kër waajur ba tey toogaguma fa.
An sa waajur bu góor?
Waaw, kooku Yàlla dogal na dawlu ji na.
Macha Allah, ay ci ñu di ko ñaanal.
Yàlla suñu borom bi yërëm ko te xaare ko àjjana.
Allahumma amin. Yal na ko Yàlla may ñëppit waajur yëpp, muy sama waajur ak waajuru képp kenn ku ci nekk rek. Ñun ñi suñuy waajur génn àdduna yëpp, Yàlla leen suñu borom bi xare àjjana. Ñi fi desee, Yàlla leen suñu borom bàyyeek ñoom, ñu gunge leen ba ci kanam ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow daanaka dafa am wàll woo xamante ni da nga ciy yëngu, muy li nga xamante ni moom mooy cigarette ak li di naan sàngara. Xale yu góor yi tux nañoo tuxa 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 tux ba sonn, fu ne dem nañ fa di ñaan lu tux, waaye mënuñu fexe ba mu deñ. Naan sàngara ga moom kenn waxaale wu ko, te yow nee nga loolu da nga koy faj.
Dama ne la lépp lu waaye di jëfandikoo ci lu bon, moo xam kuy naan sàngara wala kuy tux wala koo xam ne dafay njaaloo, daf koo yomb, muy tëddee soxna sudul soxnaam wala soxna soo xam ne di tëdd ku dul borom këram, Te bëgg koo bàyyi ci yooyu, ci yum ci mën a doon, la ma lay jox soo ko jëfandikoo da nga koy bàyyi. Bu dee tuxu wala naan sàngara, fi nga toog nga koy bàyyee, doo fi génn.
Doo fi génn.
Su ma la joxee li ma la jox, soo ko naanee foofu nga koy bàyyi, du traitement, du dara, ci kàttanu Yàlla. Loolu moom dama naan suñu borom dafa ma ci defal may.
Lan mooy sa numéro téléphone pour ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan te bëgg laa jot?
Waaw, 77 086 27 29, 77 76 635 54 30, 70 856 37 38.
Loolu mooy ay numéro téléphone am. Xam naa da ngeen ko gis ci suuf, ñu jàllale ko ci pour en cas képp koo xam da nga koo soxla. Di leen fàttali ne yéen a ngi ci Feeling Dakar TV ci seen bile émission, mu émission bi nga xamante ni moom mooy Yaa ngi ci biir. Sëñ bi, ñu gis ne tamit dafa am leneen loo xam ne suñu borom dala koo may fa tubaar fakàlla macha Allah, ci mooy ñi nga xamante ni moom mooy góor ñi nga xam ne maanaam dañoo, je dirais pas que tële, mais parce que ku ne xam na ne fii réew mu toll, impuissance sexuelle bi bari na torop, xale yi ñi ci mën bareetu, dañ leen di weññi. Yàlla def suñu borom may la ci xam-xam boobu, ngay faj ñi nga xamante ne ni ñooy ñi nga xam dañoo gaaw a yegg fa ñu jëm. Ñeneen ñi tamit seen maniwu dem ba du former doom, pour ñu am doom ak seen soxna problème lay doon. Suñu borom may la ci côté boobu.
Waaw, maanaam damay wax góor goo xam ne dafa të am doom ci wàllu maniyu bu am problème, dama loolu moom dama koy traité ba mu dañ. Bu dee def ko dafa maanaam maniyu bi wala xam yaa dañoo ëpp, dama koy traité. Su fekkee dafa néew, dama koy traité. Su fekkee tamit jigéen ji dafa toog toogaay boo xam ne mënut a am doom, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, su ma fekk su ma seetsee, danaa ko jox loo xam ne su ko commencé jëfandikoo moom ak lu ko mën a dal dana dañ. Yàlla dogal mu wan ëmb. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloo ci man lii may wax nii, danañ xam ne kii li muy wax nekkut ne loo xam ne lu muy jëfandikoo la tey. Dama ko def ba tey di ko gis, te man damay def di gis, damay def lépp lu ci ëpp, ndax damay xam ne Yàlla far na ak man, wax dëgg Yàlla. Xëy na nag du sama daraja, du sama baax, du sama ay âge itam, waaye Yàlla moo far ak man ci li ma koy ñaan, ba lu ma ko ñaan ci kàttanu Yàlla mu may ma ko. Loolu dama koy sante, di ñaan itam mu dolli.
D'accord. Ñu gis beneen fànn tamit boo xam ne yokk waay Yàlla da nga koy def.
Waaw, kooku moom itam képp koo xam ne nguuram dafa gàtt, dama koy yokk ba mu toll nu mu ko bëggee, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ndax li nga xam ne moo ci am mooy bépp man yu boo xam ne dafa gàtt, li ci ëpp boroom dafa amee faru rab, dafa amee ndawas rab, wala mu doon koo xam ne dafay feeñu ci yu bari. Ndax ñaari bépp góor goo gis muy nekk tudd ci dugg ci ruq ci néegam di foye boppam, maanaam di masturbé ci boppam, li ci ëpp da ngay seet ne kii rab moo ko jàpp, moo waral muy foye boppam. Bu yàggee nag, ni mu doon bësee sacré bi, day mujj daf koy fas ba sacré bi mujj fasu, sidit yi fasu ba du dox. Loolu nag faw ay baatin dëgg moo ko mën a dindi, ndax boo demoon hôpital mënuñ la ko defal ba nga am li nga bëgg. Waaye baatin moom mooy fecci sidit gi ba mu dañ, mu dàq rab bi la doon gàllankoor ba tax ngay def loolu, nga mujj nekk góor normal. Am na ñoo xam ne fi mu ne nii amuñu soxna, waaye fi mu ne nii daanaka dañuy dugg ci ruq ne foyee seen bopp ba seen xol sedd ñu génn. Waaw, te bari na, bari na, bari na góor ñu koy def.
Bu fekkee ñi nga xamante ni defuñu ko, Yàlla leen ko bindee nag, ndax dafa am ñoo xamante ni.
Waaw, xalqullaahi laa yuxayyiru. Bind boo xam ne dafa gàtt, mënuma koo faj.
Ok.
Waaw, ndax bindub Yàlla moom du soppeeku. Waaye su fekkente bi ne xool naa ba xam ni rab moo la tënk, wallahi lazim dama koy dindi mu jeex ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Dama koy dindi mu jeex a tàkk, yaakaar naa loolu leer na naa ñëpp.
Kooku moom defal naa ko ay nit ku ay téeméer téeméer nit maa leen ko defal, yoo xam ne seen rab moo leen téye woon, ma dindi ko. Li may wax ni moom lu wér la, te lu ma njëkk a def.
Maanaam seen way Yàlla rab a ko dugaloon.
Maanaam rab moo leen jàpp.
Ok.
Mooy rab moo leen jàpp, dañuy tëdd guddi di sëy. Mel na dañoo nekk no jigéen, sëy bu neex, nga xëy dem sangu ji, xëy su tubay tooy xëpp, nga xam ne lii moom dafa am loo doon def. Kon xam nga ne am na leen lu fa ne. Kan nga doon àndal?
Du nit.
Sëy bu bari boobu dafay jàpp góor ba mu néew doole. Bu amee bu ñu ko boolee jigéen du ci mën dara. Lan moo ko def? Dafa sëy lu yàgg. Ku jël lu bari nag desal tuuti. Ah, ku jël lu bari desal tuuti.
Ah, bu fekkee dafa gudd nag, gudd bi moom kenn mënu ko wàññi.
Non, man moom lu ñuy wàññi mënumaa wàññi. Yokkal la daal mën naa ko, te la ma lay yokkal itam du jéggi dayoo. Du jéggi dayoo. Xam naa daal lu gàtt gàtt moom buñ ci paree 25 dana ko mat wala lu wala mu jege ko.
25 centimètres.
25 centimètres, waaw.
Ayca, yéen a ngi ci Feeling Dakar TV, ànd ceeg seen bi la émission bi nga xamante moom moo leen di woon lépp loo xam dafa làqu rek, ñu ñëw ne ko faa nga teg ko. Liñ naan li ne faa nga ne kenn du ko jeex. Ñu daal ci dalal koo xamante ni wax dëgg Yàlla ndaanaan la kuli fadari ci wàll gi nga xamante ni fa la ko suñu borom def. Ñu doon wax léegi nii ci wàllu way kii nu mu tudd, way Yàlla yi nga xamante ni
Maanaam koo xam ne man ni koo xam ne sàkkaram dafa gàtt.
Waaw, léegi sàkkara boo xam ne dafa gudd, nan lañ ko mën a nattee ci misaal?
Waaw, maanaam xam nga sàkkara moom du gudd ba yéem borom, du gudd ba yéem borom. Ndax li tax du gudd ba yéem borom moom Yàlla moo koy tànnal nit ki.
Bi la Yàlla tànnal nag, nga xam ne jéemoo ca dara, kooku moom du gudd ba yéem la.
Du gudd ba yéem la.
Waaye foo ko soxlaa dana def li nga ko soxlaa. Li yées kay mooy sàkkara bu gàtt. Moom laa ne la képp koo xam ne Yàlla dénk na la ko, nga am sàkkara bu gàtt, mënoo jaxasoo ak jigéen ba yëg ko, ba jigéen ji yëg ne góor a ngi ci kawam. Faaw nga am sàkkara su jot sëkk, mooy tax nga jigéen joo dajal tey jii mu xam ne daje na maag góor dëgg. Lu leen dul lool rek day mel ne kii moom sëyut. Ndax am naa fi koo xam ne lu mel noonu daf ko arrivé woon, waaye dafa mujj ke ma soxnaam booy loon kooko woo ma am yu ñu doon waxtaanee, daf ne ma moom dafa mel ne buy ànd ak moom day mel ne gone daf koy xasenu daal.
Nit ñi da koy ñiramtal.
Waaw, daf koy ñiramtal. Te xam nga te loolu tam feebar la, jàngoro la. Biñ ma boolee ak moom ci laa ko doog a dindi. Mi ngi ci dëkk bii.
Mais dindi bi nan lañ ko nattee? Dindi bi nan nga ko
Waaw, dindi dama ne la sàkkara diggante baaraam ba sa baaraam bii, baaraam bi gën a gudd sa baaraam bi ba sa fii mooy sàkkara si war a jot dëgg-dëgg. Diggante fii sa baaraam bi gudd bi ak fii.
Ba fii.
Ba fii. Mu nee naa la itam ne sàkkara ala kulli xaal faaw war nga koo téye sa ñaar loxo muy natt, nga desaat mu desaat ci kaw. Li desaat ci kaw dana war a mat 5 centimètres. Te loolu lépp boo ko xaymaa daf lay jox 20 wala 25 mooy maximum. Ndax liñ koy liggéeyee, suñ la ko joxee ba ngay jëfandikoo ko, dañ koy natt ci sàkkara. Nga ne fii laa bëgg mu yam fi, waaye dafa am taux boo xam ne nag mën na caa bañ a yegg. Dafa am diggante guddaay boo xam ne mën na caa bañ a yegg, ndax dafa am lu norme ak lu norme wul. Waaw, waaye su fekkee daal moom lii moom dafa gàtt te mbindub Yàlla la, nee naa la moom mënuma ci dara, ndax xalqullaahi laa yuxayyiru. Waaye su fekkente bi ne lenn moo ko sabab, muy rab, muy lu mën a doon, moom dama koy dindi ba mu yokk ci kàttanu Yàlla. Loolu moom lu ma man la, fortaatuwuma ko.
Macha Allah, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Yaakaar naa ne ñenn ñi nga xamante ni dañu amoon problème ak jafe-jafe boobu, bu ngeen ko seetsee moom mi, jafe-jafe boobu ci kàttanu suñu Borom bu baax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.